Ala llahi man li xaa dabil Mustafa sar'a tawakkaltu abdan xaa diman la ara sar'a. Ala llahi man li qaad Cheikh Moustapha Mbacké baax tawakkaltu abdan xaa diman la ara sar'a. Aatu xarman labi ban salihan umara xillul kirami lasi fal fadlu xan nusira. Minni salaaman buay dil adi lazamahu ridan lahu wa kull li kullahu shakara.
Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bu tedd bu màgg bu sell bi, ñu ngi di ko defee ci barab bu màgg bu tedd bu sell bi fii ci kër Sëñ Cheikh Mbaye sopp Cheikh Moustapha, ci ndigalal Serigne Malick Diop. Jataay bi nag ñu ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Mamadou Moustapha, mu feggoog rakkam Serigne Khalifa moom Serigne Abdoulaye, feggoog Baye Mbaye Thiam ak Serigne Cheikh Malick sëñ Modou Ablaye ak mbooleem njabootu kër Serigne Abdoulaye yëpp, Serigne Maxtaarum Serigne Mahfous, Serigne Toubam Serigne Talla. Jataay bi moom la sëriñ bi woote tey jii fii ngir ñu fàttali bis boo xam ne bis la bu màgg, bokk ci bis yi nga xam ne mooy bisi lislaam yi, muy bis boo xam ne jàmbaar ju tedd ja ju baax ja, muy Serigne Abdoulahi Diop mi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxoon na ko: Abdoulaye, àndal ak sa baay nga yaral ko yéreem yi. Yéreem yooyu nag tey jii moo waral bisam bii di mel nii mu mel, waaye yéreem yooyu tey jii moo waral kër gi mel nii mu mel, waaye yéreem yooyu tey jii moo waral bii kër Sëñ Omar suñu borom defal ko ci loo xam ne ñëpp yëg nañ ko, gis nañ ko, xam nañ ko. Jataay bii nag jataay bu woote la. Bis bi ñuy woote mooy ban? Mooy bisub sëñ Abdoulahi Diop ca Touba Ngay. Bis la boo xam ne barab ban koy defee ak ña koy woote di ko def, képp koo xam ne teew nga fa, la nga bëgg da nga ko am. Ci loolu nag incha allah rabbi ci lañ fas yéenee jël kàddu gi jox ko sëñ Maxtaarum sëriñ Mahfous, mu woote ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi santaane mu woote ci. Bu noppee incha allahu rabbi danañ jox sëriñ Cheikh Mbaye mu tëj ko, waaye bu noppee incha allahu rabbi danañ leen wax programme bi ni mu demee. Kon sëñ Maxtaar, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ci kilifteefu Serigne Moustapha Mohamed Mbacké, Serigne Malick Diop xalifa Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu, ak jëwriñam Serigne Cheikh Mbaye Diop sopp Cheikh Moustapha al Karim, ak seeni rak, ak jëwriñam Serigne Khalifa Diop xalifa Cheikh Hassan Diop, ñooy woote bisub Serigne Abdoulahi Diop bi nu baaxoo amal at mu ne ca Touba ngay, dëppoog alxamis 22 ci weeru gàmm, dëppoog 26 septembre 2024. Ñoo ngi koy yëgal mboolem buntu kër Cheikh Omar Diop yëpp, li tàmbalee ci kër Cheikh Assane Diop ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mukhtar Diop, rawatina waa kër Serigne Naar Omar Alxuraan ak mboolem buntu këri taalibi yi nga xam ne ñoo lax saay woon ànd ak Cheikh Omar Diop. Waaye Serigne bi mi ngi ci woo waa kër Serigne Daaru Hassan Ndiaye ci kilifteefu Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, ak waa Daaru Ndiaye ci kilifteefu Serigne Moustapha Diobbe. Di ci woo waa Abna Suyuux ci njiital Serigne Ndiaye Guèye maa bey, jëwruñu Serigne Alhaaji Serigne Mbacke Guèye, ak Ahibayal Xadim bu Taïf, ak waa Daayiratul Wilaaya bu Taïf. Di ko yëgal cheikh Serigne Touba yëpp, ak waa kër Cheikh Mor Thioune, ak waa Mbengeen, ak waa kër Thierno Abdoulahi Bousso. Waaye Serigne bi nee na mi ngi koy yëgal waa Mbacke Xewar yi nga xam ne ñooy sunu dëkkaale, di ko yëgal waa Daaru Salaam, di ko yëgal waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne bi mi ngi koy yëgal waa kër Serigne Massamba Ummi, di ko yëgal waa kër Serigne Souley Ndiaye, Serigne Souley Diagne, di ko yëgal waa Daaru Salaam gépp, waa Daaru Salaam ngay gépp. Waaye di ko yëgal meeru Taïf di Mbaytin, waaye di ko yëgal sous préfet Taïf ak mboolem autorité yi. Sëriñ bi nee na fàttewut waa kër Serigne Makhtar Diop Cumpu ak mboolem jullit yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah aqisni sarian bi isatillahi. Mbokki jullit yi, kon ni ko kilifa gu baax gi waxe léegi ci bis bu tedd bi, ci ki ni fàttaliku muy jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Abdoulahi Diop, nga xam ne musta tànnal boppam dara, léppam da ko bàyyi woon ak sëriñam ba di waajuram ja Serigne Omar. Looloo waral mu am ndam loolee ci sëñ Touba. Sëñ Touba tànnaloon ko ngir mu ànd ak waajuram wa, ndax alxayru maxtaaruhu muxtaaru laa fi nufusukum taxtaaru. Kon.
Kon tànn googee ke sëñ Tuubaa tànnaloon waajuram wa, te sëñ Tuubaa it lu mu tànn bokkut ak lu mu tànnul, waaye sëñ Tuubaa it lu mu junj bokkut ak lu mu junjul. Ni muy yara nit ba am ngërëmam, noonu lay junjee nit defare ko lam defare kam yar. Sëñ Abdou noonu it la ko sëñ borom taw féexale ci sëñ Tuubaa junj gi mu ko junjoon ngir mu ànd ak waajuram, ci la ko defal li muy defal ñëpp. Sëñ Abdou am li mu am lépp ci diggante junj googee nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa junjoon ci ànd gi mu ànd ak waajuram. Waaye tànn googee mu ko tànnaloon waajuram wa, loolee dem na ba sëñ Abdou am ca ndam loo xamante nii ne ndam lu feeñ fàng la, ndax ku ne xam ne ne waajuram woowu di Sëriñ Omar, magam ju baax ci Sëriñ Asan daana wax ne kuy wër Sëriñ Omar dem leen ci Abdoulahi, ndax man sëñ Bamba njëkk ci man moo mujj ci man. Kon wër googu nga xam ne kuy wër sëñ Omar demal ci sëriñ Abdoulahi googu daana fàng, ndax sëñ Abdou de ku ne xam na ne sëriñ Omar mu baax mu tedd ma waxoon na ko ci dundam ba mu demee ba toll ci war a ñibbi àjjana, dénkoon na ko ñett, te ñett yooyu ku ne xam ne sëñ Abdou réussir na ko, ndax neewoon na ko Abdoulahi sama kanam, Abdoulahi sama gannaaw, Abdoulahi sama njaboot gi. Waaye Abdoulahi googe ñett yooyu mu ko dénkoon, ku ne xam ne ne ginnaaw sëñ Omar, sëñ Abdoulahi liggéey na liggéey boo xam ne dina ci liggéey sëñ Omar bi ba ñëpp mën cee jariñu. Waaye njabootam gi ñi nga xamante ni ne ay tut tànk loon, yar na leen ba duñ wuuteeg ñi sëñ Omar yaral boppam. Kon ndam loolee ki borom bis bii ñuy wuute moo ko amoon, te mooy ki nga xamante nii ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne ko àndal ak sa waajur woowee. Kon xam naa dañuy bañ a guddal, waaye Sëriñ Abdou moomee ku ne xam ne ne loolee mag mu baax ma waxoon na ñett yooyee moom la ko joxoon, muy ziar boobu mu ko doon ziare, xamal na ko damaa laa ziare si, mu ne ko mat na ko, mu ne ko dama laa jéggulu si, mu ne ko mat na ko, bi ci des mu ne ko damaa sant si. Sëñ Abdoulaye wax mag moomee di sëñ Bay Maam Mbay Ñang na ko lu tax lu waral sant gi, mu ne ko mbalaanum suturam sëñ Omar mim la jox nga war koo sàng njaboot gi, ma yëg lim ma ci sàngee. Keroog sëñ Abdou daa jóg fëgg dënd ba na ko Mbay Ñang ni nga ko xamee ak a neexoon ñëpp xamee ko noonee. Kon borom bis boobu la ñuy woote, ku ñu ngi woo ñëpp. Waaye nag jàngkatu bis bi muy bisu màggaluk Sëriñ Abdoulaye Touba ngay, sëriñ bi wax na ne ab jàngkatam mooy Baye Cheikh, nga xam ne mooy géwalub Sëriñ Omar Diop. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ko fàttali ñëpp, di xam ne ni ne ku fi def yàlla na sa aajo faju. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Abdou, barke Cheikh Modou Moustapha. Ñu ngi leen di sant mbooloo mi, yéen ñi fi teew, ñu ngi leen sant ci turu sëñ Malick. Bés bi li ci war lépp, ñi ma njëkk a jël kàddu wax nañ ko. Nañ am pas-pas, soññ góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Bu ko defee màggal ak jaamu Yàlla moo nu yóbbu ngay solo ko summi ko yóbbuwuñu fa. Nañ am pas-pas dundal bis bi ci ni ko mag ñi bëgge woon. Yàlla nañ ko fekk te tal, te ku bëgg sa aaja faju na nga fa teew si. Ku fa teew ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Omar, barkeb sëñ Abdou, barkeb Cheikh Moussa, sunu borom faj sa aajo. Ku fi indoonu ñàkk Yàlla nga am, ku fi indoonu ràgg Yàlla nga wér, Yàlla ñëpp am fanu gudd ànd ak kàttan ak wërsëg ak wér la te jëriñoo ko. Barke sëñ Moussa, jërë ngeen jëf.
Ok, kon mbokk yi, bis baa ngoog, woote baa ngoog, ndigal laa ngoog. Ñoo ngi fàttaliwaat ñëpp ci turu seen Cheikh Abdou moom Serigne Mahfous mi nga xam ne mooy jiite fédération Kër Cheikh Abdou bi. Nee na mi ngi woo mboolem dawaayir yi nga xam ne dañoo aju ci biir Kër Cheikh Abdou, biir Kër Cheikh Abdou, biir réew ak bitim réew. Mboolem fu ab daayira nekk, Serigne Cheikh Abdou Serigne Mahfous nee na mi ngi lay fàttali màggal gi ca sa taxawaay ak saw doxalin ak la la ca war lépp. Mu ngi ci soññi mboolem taalibe yëpp. Bis bi nag programme bi ni mu tëddee mooy buñ xëyee dana jàng alquran, yendoo ko ba waxtu bernde jot, ñu bernde. Suñ bernde ba noppi, incha allah rabbi, buñ demee ba 5 waxtu, sëriñ bi nee na mboolem képp koo xam ne da ngaa nekkoon ci sa kër di màggal, nga bàyyi la nga doon def lépp, wuy ji sëriñ bi ca tànt ba ngir ñu def cérémonie ba. Cérémonie boobu nag, incha allah rabbi, sëriñ Serif Diop moom sëriñ Abdou moom leen ko jagleel. Ka nga xam ne mooy def conférence ba mooy ka nga xam ne mooy def conférence ba mooy Xaadim Njaay ca saw, moom moo fas yéene def conférence ba. Thème ba mu fa war a waxtaan nag mi ngi jëm ci yaa xam ne al ixwa, mooy ci suñu borom fi mu tënk rek ne innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum. Kon nag loolu mooy woote bi, loolu mooy ndigal li. Ñu ngi leen woon nag ci aay bi suñu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuxyikum. Suñu borom nee na buñ leen woowee ci lépp loo xam ne day dundal seen xol ak seen jëm, na ngeen wuy ji. Ca ku ne xam ne bis bi ñuy woote ci barab bi ca Touba ngay borom penc ma nee na woon ku sa aajo nar faju doo fa teg sa tànk. Birab la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sa aajo faju, boo fa dikkee lépp loo ñaan suñu borom dana la ko defal. Kon bis baa ngoog, waxtu waa ngoog, ñu ngi ci woo ñëpp. Bis bi nag incha allah rabbi alxames lay doon, di 22 fan ci weeru olof yi, di 26 fan ci weeru tubaab bi, di alxames bi alxames le 26 septembre incha allah rabbi lay tombeel, di 22 fan ci weeru olof. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, di ci bàyyi xel ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sant Yàlla suñ boroom, julli ci Mustafal Karim, tey sant nag Seexul Xadiim.
Mi tax ñu am Sëriñ Omar.